Ànd ak Télévision Futurs Médias, ñu am mbégte teewaat fii Soir d'info, war a waxtaanee lu gën a fës ci actualité bi. Bokk na ci dund ni askan wi. Léeg-léeg day baax ñu koy waxtaanee, surtout bu dee dafay laaj laal région Dakar yëpp ak li ñu dëgmal ak service d'hygiène. Lieutenant Armand Seck la ñu am mbégte àndal ci waxtaan bi. Lieutenant, ñu ngi lay nuyu.
Ablaye, maa ngi lay fay.
Yow yaay commandant brigade régionale bu Dakar.
Waaw.
Da ngeen dëgmal opération bu rëy fii ci Ndakaaru. Opération boo xam ni da ngeen di suy.
Waaw.
Lu ko waral?
Bon, li ko waral mooy ñu nuyu téléspectateurs yi d'abord. Donc sant leen, gërëm leen, te di leen xamal ne service d'hygiène, surtout bu région bu Dakar, dafa jël ci fan yi ay engagement pour def lu ñu tuddee lutte antivectorielle. Lutte antivectorielle nag mooy xeex ak bépp walax njaan wala lépp loo xam ne xeetu yoo la bu mën a joxe doomu jàngaro. Léegi nag loolu, pour ñu def ko, ñu ngi tàmbale ci li ñu tuddee sensibilisation. Donc dugg ci biir kër yi ak lieu de travail yi pour waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy population yi fay fréquenter. Léegi deuxième phase bi mu ngi war a nekk, mu ngi nekkoon cartographier li nga xam ne moom mooy gîte larvaire, maanaam lépp loo xam ne ndox la bu taa ci biir région Dakar, ñu cartographier ko ba xam ban façon ndox moo fa nekk ak ndox mi nu mu toll, pour ñu mun a def li ñuy tuddee délarvation, donc xeex ak walax njaan yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk nar a jur ay yoo. Léegi nag troisième phase bi mu ngi war a nekk nag suuy poudre ci biir Dakar yëpp ak artères yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir région Dakar. Donc parce que juróomi benn sous brigade yëpp, bu ci nekk di nga jël sa plan d'action, déroulé ko pour suuy li nga xam ne moom mooy tooke, pour mun a rey lépp luy xeetu yoo.
Juróom benn sous brigade yooyu, fan ak fan lañ nekk ak ban àpp la, kañ ngeen di tàmbali?
Bon, tàmbali bi mu ngi ñu war a def, ñu ngi war a def lancement bi suba fi ñuy ci bassin de rétention bi nga xam ne gîte larvaire la nekk ci ginnaaw mairie bu Guinaw Rail Sud. Tànn bi ñu tànn Guinaw Rail Sud ak ci district bu Pikine du par hasard, parce que dañoo seetlu ne ci fan yi feebar bi ñuy tuddee dengue, mu nekk feebar boo xam ne yoo moo koy joxe, benn xeetu yoo moo koy joxe, dafa am ay cas yu ñu déclaré ci biir Dakar te mu xaw a takku ci district district Dakar.
Dengue Mi ngi Ndakaaru.
Waaw, dengue bi am na fi. Waaw, am na fi. Donc loolu moo tax nag ñu bëgg a tëb jàppale tamit autorités yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci wàllu faj bi.
Dengue nga baal ma, dengue dafa xaw a xeetool ak
Dengue dafa xaw a xeetoo ak sibiru. Waaw, ñoog sibiru daanaka bokkul. Mais ñoom ñoo jegewantoo. Waaw, mën nañ wax daal ne xëy na peut-être ñoo bokk ndey. Te bokkuñu Waaw.
Dañu bokkul bàyyi. Ba léegi ci wàllu woowu yaa ngi doon
Voilà, ci wàllu woowu, waaw, suba incha Allah à partir de 15 heures. Donc dinañ def benn lancement bu mag au niveau de la commune de Guinaw Rails Sud, ci ginnaaw ci bassin bi nga xam ne moom moo nekk ci ginnaaw mairie bi, ci teewaayu gouverneur u Dakar. Comme ça ñu permettre ñu lancer nag officiellement li nga xam ne moom mooy lutte antivectorielle bu Dakar ci wàllu pompe. Donc loolu dinañ ko def ci biir semaine, ci biir fan yi yëpp di ñëw. Comme ça sous brigade yi li dal sous brigade bu Dakar département, bu Pikine, bu Guédiawaye, bu Fass, bu Sicap Mbao, bu Kër Massar ak bu Tëngéej yëpp, ñoom ñooy jógandoo. Comme ça jéem a fexe nu ñu xeexandooree pour que yooyu mën a wàññeeku
Bu ngeen di suy ak bu ngeen di kii, ndax ñu alerter population yi, ndax dañu war a muur ñam yi ci kër yi wala asthmatique yi, ndax du produit yoo xam ni tamit dina leen mën a indil jafe-jafe?
Léegi suy bi buñ koy def Waaw, loolu waral tamit li nga xam ne moom mooy communication bi nii. Donc ñu sensibiliser pour que population bi xam ne à partir de 23 heures, donc képp koo xam ne am nga ñam boo xam ne yitewoo na pour ñu mun koo muur, ñu muur ko pour ñu bañ a ñu poudre bi bañ koo laal.
Yan jumtukaay ngeen di suyee?
Léegi suy bi
wala ay drone léegi ngeen yore, ndax jamono dafa évoluer.
Voilà. Waaw, jamono dox na. Ci bii yoon aussi bëgg nañ innover. Donc dañoo bëgg a def oto yi en même temps ak ay drone.
Ak drone.
Voilà, comme ça
Drone mooy, pour ñu xamul,
appareil benn jumtuwaay la boo xam ne dafay naaw.
Waaw, tiim
tiim nit ñi. Drone bi d'ailleurs boo gisee ñu gën koo farataal, bëgg koo innover ren pour xool, mooy que ne bu drone bi jógee, daanaka li muy mën a gàllankoor ci nit ñi du mën na bañ a bari, parce que daf leen di sori. Et puis dina permettre aussi champ bi nga xam ne moom lay jël pour mun a suy poudre bi mu gën a yaatu.
Ba pare dina moytu aussi dugg ci biir artères yi ak ainsi de suite, ak ruq yi nga xam ne oto bi mën na am sax mu bañ faa mën a yegg, drone bi dina ko mën a atteindre.
Du fa mën yegg.
Donc loolu moo tax ñu ren ñu bëgg a innover par rapport au drone. Donc ci drone yi mën nañ dem population bi sax, mën nañ suy te population bi duñu xam sax ne ñun ñu ngi suy.
Duñ ko yëg, waaw, Ñu ngi suy. Moo tax ni nga wax ba diir gi à partir de Ñu fàggandiku.
Waaw, mais nag Waaw, à partir de suba la. Waaw, ñu fàggandiku ko jusqu'au durant tout le week-end ak semaine bii di ñëw.
Ba bii di ñëw.
Waaw.
Bu ñuy tëdd daal ñuy faral Ñam yeeg yooyu pour mu bañ a am.
Ñu faral di muur ñam yi. Waaw, sóoraale ne service d'hygiène mën na am mu jaar ci koñ bi suy yi nga xam ne moom mooy tooke yi pour yooyu.
Balaa ñuy delluwaat ci kii pratique yeeg yeneen laaj yu ma la bëggoon a laaj très rapidement rek, boo nee dengue, sama xel dafa ñëw léegi ci chikungunya tamit. Ñi ngi ko fi doon dégg.
Chikungunya bi aussi feeñoon na fi.
Waaw.
Waaw, feeñoon na ci.
Ndax mi ngi fi ba léegi? Ndax bokk na ci ñu mën a xeexaale ak suy bi?
Feeñoon na ci. Bon, suy bi mën nañu permettre ñu xeexaale ko. Et puis autorités yi aussi jëloon nañ ci matuwaay bu am solo, ba nga xam ne lawul law bu gaaw ci biir réew mi. Donc instant bi mu nekk nii nit ñi maîtriser nañ ko. Loolu moo tax aussi surveillance épidémiologique bi am njëriñ.
Ndax dina ci am solo ni ngay wax paludisme, sibiru bi?
Waaw, sibiru bi, suy bi dina ci am. Waaw, sibiru bi am na ci solo lool.
Surtout.
Waaw, sibiru bi am na ci solo lool. Ak aussi li nga xam ne moom mooy feebar yi nga xam ne weñ mën na kaa joxe. Parce que weñ aussi bu ñu suyee, liy roy yoo day reyaale en même temps weñ yi. Donc dina permettre feebar yu Waaw, weñ yi bëri nañ parce que instant bi mu nekk nii lu bëri ci li nga xam ne dañ ko jiyoon commencé naa ñor.
Parce que gis nañ fan yi weñ yi dellu siwaat nañ. Gannaaw nawet bi.
Tàngoor bi aussi dafa commencé yeme may.
Moo
te gannaaw nawet lañ nekk, ndox yu taayeeg loolu noonu ak tilim tilim bi.
Dakar xat na lool, ndax gis na tamit bi ñuy xayma ni ñi ngi am densité par kilomètre carré ñi ngi toll ci 7277 ci recensement bu mujj bi. Donc ni ngay wax, ndax am ngeen moyen yoo xam ni di ngeen mën a matale liggéey bi ngeen di def? Yaa ngi doon dugg six sous brigades yi, naka ngeen ko pàcc pàccee ci secteur Dakar yi, nu ngeen ko diviser?
Bon, ni ñu organiser woo ci.
Personnel bi, ndax doy na tamit?
Bon, personnel bi mën nañ wax ne li nga xam ne moom moo fi nekk comme liggéey, personnel bi fi nekk dinañ def seen kéemtalaay kattan pour def ko, même bu fekkee ne nombre bi nga xam ne moom lañ Non, instant bi mu nekk nii mën nañu wax ne doy, c'est-à-dire dans le cadre doy bi.
Ndax doy na laa wax.
Bon, bu dee par exemple dañoo xayma ci wàllu nombre d'agents d'hygiène yi nga xam ne ñoom ñoo war a def li ñuy tuddee activité bii nii. Donc mobilisation bi, personnel bi ñu mobiliser effectivement doy na, mën na ko def.
Waaw, mais en temps normal, yow comme responsable nga, buñ la ne woon ñu yokkal la, xanaa di nga.
Non, buñ ma waxoon ma yokkal la moom, ma damay ñaax ñu yokkal ma, parce que yokk bi moom du doy. Parce que quelles que soient les circonstances, service d'hygiène dafa nekk corps boo xam ne tey bien vrai que.
Militaire ak corps paramilitaire ñoo yam. Du ñuy bëgg.
Bien vrai que nguur gi mu ngi def kéemtalaayu kattan, parce que man gisuma góom. Bien vrai que nguur gi mu ngi def kéemtalaayu kattanam. Ñun tamit ñu ngi koy tàllal loxo rek. Ci ni mu koy defee rek mu gën ñoo jàppale, comme ça jumtuwaay yeeg matuwaay yeeg personnel bi surtout ñu gën ko yokk.
Brigade bi yéen a ngi toll ci ñaata jamono ji?
Instant bi mu nekk nii Non, pour le moment, parce que les brigades, c'est en fonction des districts et des départements.
150 wala?
Donc li ci parce que c'est le maillage de la santé publique en général. Bon, certes Dakar district yi ñoom ñoo ëpp brigade yi. Mais brigade bu nekk couvrir nga le nombre de districts yi nga xam ne moom nga war
Yéen naka ngeen xaajoo séddoo Dakar brigade yi?
Bon, instant bi mu nekk nii benn brigade moo yor département de Dakar. Donc département de Guédiawaye tamit brigade moo ko yor. Département de Rufisque benn brigade da ko yor.
Par département.
Voilà, donc mais am na département yoo xam ne am nañ chance su am Waaw, comme le département de Pikine.
ñaar.
Bon, am na chance am ñaar.
Ñaar, oui.
Département de Kër Massar aussi, bien vrai que moom moo Mais am na chance am benn brigade boo xam ne ci biir brigade bi dafa am benn antenne.
mujjee juddu, am na.
Antenne bi mu ngi nekk Yëmbal.
Xam nga lu tax ma la doon laaj loolu? Amoon na ay jamono nañoo ragalee police la ñu ragalee woon service d'hygiène, ndax dañ leen doon gis ci quartier yi bu baax, dañ leen doon gis it ci biir kër yi ngeen di dugg. Mais dafa mel ni loolu da ngeen ko bàyyi.
Non, bàyyiwuñu ko ba léegi, ñu ngi koy def. Xëy na peut-être ni Dakar bindoo léegi ak immeuble yi jóg, bon, appartement yi par appartement li nit ñi dëkkee, mën na tax yenn gox yi nit ñi mën nañ bañ a sentir dugg bi ak génn bi nga xam ne service d'hygiène mu ngi koy def. Mais chaque jour éléments yi ñu ngi sur le terrain di sensibiliser population bi pour ñaax leen ci wàllum prévention, surtout par rapport aux bonnes pratiques d'hygiène, pour que ñun ñëpp ñu fagaru, parce que def lu tax feebar du dugg moom moo gën nga dem ba feebar dugg nga soog a dem hôpital, parce que feebar bu xasee ba ñëw moom faagaagal taxaw na, te bu boobaa dina faagaagal sa temps, faagaagal sa doole.
Ba pare faagagal en même temps sa poche.
Mais yaa ngi wax ni donc yéen a ngi dem ba léegi, ndax manquement yi ngeen di gis, yéen a ngi verbaliser, yéen a ngi joxe ay amende, alamaan comme ni ko
wolof di wax. Effectivement, ñu ngi joxe ay alamaan parce que à chaque fois que ñu dugg ci biir kër, wala ñu dugg ci lieu boo xam ne dañ fay liggéeyee, ñu dugg ci benn lieu bu ñu tuddee ay ERP, maanaam lieu yi nga xam ne dañ fay jaayee. Donc bu ñu fa fekkee loo xam ne yenuwul maanaa, maanaam non conformité bu mu munti nekk, infraction bi nga xam ne moom lañ fa constaté, borom dinañ ko convoqué, li nga xam ne moom la yoon wax.
Lan ngeen di bañ en général ci biir kër yi bu ngeen duggee?
Bëri na.
Yan mooy manquement?
Kër gu nekk.
Wax yoo xam ni c'est susceptible ñu jox la ci alamaan.
Nit bu ma duggee ci kër par exemple, fekk ne li nga xam ne moom mooy li nga xam ne boo njëkkee bi ma duggee ci kër, li njëkk a frappé moom mooy système d'assainissement bi, parce que kër, ndox bi nga xam ne mooy dugg ci kër gi dafa war a nekk ndox mu laab.
Yow loo fay xool, waaw, boo
Buñ ko jëfandikoo ba pare mu nekk ndox mu tilim, dañoo war def benn dispositif moo xam ne mooy permettre à ce que ñu mun koo éliminer. Kon boo dugg ci kër fekk fosse yi di wal, automatiquement da ngay xam ne ñii ñu ngi ci en danger. Donc amuñu sécurité sanitaire. Automatiquement da nga leen war a convoquer pour ñu ñëw nga waxtaan ak ñoom d'abord ci li nga xam ne moom lañ def. Bu fekkee nag dañoo récidiver, nanguwuñu defar, bu boobaa maintenant yoon dafay dal seen kaw.
Leneen lan?
Leneen comme par exemple nga jël sa mbalit tuur ko comme ni mu la neexee. Donc automatiquement yoon dafa war a dal sa kaw. Donc lépp loo xam ne dafa nekk lu bon lu ñu war a génnee ci kër gi, dafa am foo xam ne foofu lañ ko war a stocker. Mu nekk tamit am ay jumtuwaay yoo xam ne fa lañ ko war a sotti, mu nekk ay jumtuwaay yu ñu tuddee ay poubelles. Mu war a am tamit des poubelles qui sont réglementaires, maanaam am couvert. Mais bu fekkee da nga jël saaku, comme li may wax toujours, mbalit kenn du ci def mbalit. Da ngay gis lu bëri ci kër yi, boo duggee, xottu mbalit la ñuy jël, mbalit la ñuy jël def ci mbalit mi. Alors que pollu mbalit warul nekk mbalit. Waaw, doo jël siwo boo xam ne da nga ko utiliser, jëfandikoo ko ba pare, mu toj, wala paan boo xam ne dafa dem ba toj ba jeex, Après léegi nga def ci mbalit mi, wala nga jël saaku boo xam ne dañ ko war a sànni ji, nga jël def ci mbalit mi.
def loo ci def.
Donc mbalit daal ci gàttal, waruñ koo def ci mbalit. Donc
Gis nañ tamit beneen phénomène, ñiy ramasser mbalit, xam nañ ni dañuy daan seen doole, ñi ngi jéem a dimbali ki, mais ndax tamit du dimbali goo xam ni day indi lor? Charrette yi souvent dañuy yab mbalit, mais dañ koy bàyyi ci tali bi ak ruelle yi nga xam ni fa la ñu dugg doon ko récupérer. Lu ci bëri ci tali bi, ay xale tamit ñoo koy dawal. Loolu tamit.
C'est pas conforme. Loolu en général nit ñi ñoo war di réclamer. Parce que charrette aussi
fu ñuy réclamer, fu ñuy réclamer? Charrette ba dem na, xam nga.
Waaw, non, mais bu fekkee ne da nga fekk fu ñuy jël charrette di ci yëb mbalit, automatiquement. Bu
Léeg-léeg yow mi en tant que citoyen di ci jéem a wax sax dañ la ciy wax loo xam ni boo moytu lu la metti nga ciy jëlee.
Te aussi ñun Sénégalais Waaw, ñun sénégalais ñoo amul habitude weer, habitude réclamation, habitude dénoncer, parce que dañuy wax toujours suturaal ko, suturaal ko. Des fois dañuy suturaal nag ba sutura boobu dem indi problème yoo xam ne li Yàlla xam doy na. Donc moo tax dañoo war à chaque fois di dénoncer pour que nit ñi mën jël seen matuwaay, parce que yoon mu ngi fi. Donc te fagaru moo gën faju. Donc war nañ def suñ kéemtalaayu kattan ba lépp loo xam ne dafa mën a lor sa dëkkandoo. Et puis loolu ñun ñi koy def sax ñoo ko warul nangu. Waaw, parce que tey ngay def loo xam ne du yoon, bu la sa dëkkandoo waxee ne ah sëñ bi lii ngay def nag, war nga ci mën a taxaw waxtaan
Parce que joxe ni ma la wax, la moitié se retrouve après dans la rue, entre ruelle yi yu am suuf.
Yooyu moom constat lañ koy def, parce que da ngay gis sax kuy tabax woo charrette mu ñëw, nga ne ko léegi tuuril ma karawaay bi wala tuuril ma mbalit.
ak tali bi. Justement, ci seen compétence la bokk loolu, ndax gis nañu léeg-léeg ngeen am ay xët-xët ak ñuy tabax, ñëw arrêté chantier wala nangu matériel bi wala yóbbu ñi nga xam ni ñooy liggéey foofu.
Suñu compétence la bokk. Effectivement, parce que Chantier moom bu tilimee, nga jël gravat bi wala lépp luy épave ou bien mbalit mbaa ferraille sotti ko ci mbedd mi. Bon, comme ni may faral di wax à chaque fois, mbedd mi mbeddum buur la, donc moo ko moom. Boo ko tilimalee, ndawal buur dafa war a ñëw dal sa ko. Donc loolu mooy waral à chaque fois bu fekkee da nga def, surtout gravat, c'est formellement interdit par la loi. Donc gravat
Kooku aspect environnement dafa dugg muy beneen cër boo xam ne dafa bokk ci seen ay Ci seen ay cër.
dafa bokk ci service d'hygiène. Waaw.
Sànq bi ngay waxtaan da nga ni wallax jaan.
Waaw.
Mais Dakar de plus en plus tamit am na ay endroit yoo xam ni ba ci biir Ndakaaru, fi ñu naan ville bi, dañ fay gis Non, moom kay waxuma la wallax jaan, jaan ci boppam.
Am na ay walax jaan. Wala jaan Jaan ci boppam, waaw, mais effectivement Non.
Mais loolu aussi, comment ça se fait en milieu urbain qu'on retrouve des serpents, ay jaan foofu?
C'est possible parce que loolu Mais loolu du Sénégal.
Bëgguma tudd quartier bi, mais bi ñuy Wax nga ma quartier boo xam ne mi ngi digg Ndakaaru.
Mais Loolu du Loolu du Sénégal kese.
ci canalisation yi. Génne ngeen fa jaan. Nga baal ma, ban xeetu jaan ngeen fa?
Waaw, mais jaan bi ñu génne, jaan bi nga xam ne moom lañ gis, couleuvre la, donc boo xam ne c'est pas du tout jaan xaw taxu ko Xëy na peut-être.
Soxorul. Mais bu fa boobu nekkee mooy Xëy na beneen xeet tamit boo xam ni bu am dangar bu bon mi ngi fa.
ragallu na. Yeneen jaan Yeneen jaan mën nañ fa nekk.
Oui.
Waaw, parce que
Bu ñu fa fekkee benn kañ, mën nañ fa fekk yeneen.
tey Jamono dafa toll foo xam ne nit ñi dañoo perturber environnement bi. Ba pare aussi, perturbation boobu ñu def ci perturber environnement bi dafa changer climat bi complètement. Taw yi gën a bëri, tàngoor bi gën a métti, sedd yi gën a tàng. Léegi ndox gën a bëri. Bu ndox baree, obligatoirement dañoo war a def ay dispositifs pour éliminer ndox yooyu. Li waral maintenant ñu gis ay bassins de rétention, des canalisations et tout. Et en plus, oto yi nga xam ne ñoom ñooy dem ci àll bi di ñëw di indi matt yeeg di indi yeneen bagages yi nga xam ne ñu ngi koy transporter, mën na ci ñëwaale. Te bu yëgsee ci biir ville bi, gis un environnement boo xam ne mën na faa dund, mën na faa dund, développé wu. Donc loolu kese moo ko indi. Te aussi interconnexion bi nga xam ne moom moo am ci diggante bassin yi ak canalisation yi, donc mën na permettre à ce que canalisation yi nga xam ne ñoom ñooy transporter tout ce qui est eau pluviale, donc jaan bi mën na ci dugg.
Mën na ci dugg.
Kon mën na circuler ci biir Dakar.
Parce que loolu tamit ci environnement am na ay quartiers aussi yoo xam ne dañoo am particularité comme Mariste ak lac bi fa nekk.
Exactement.
Léeg-léeg mu am yoo
Te instant bi mu nekk nii ak nawet bi ak ndoxu taw yi ni muy bëree.
Mais loolu du risque pour population bi?
Bon, risque la du risque, parce que risque la d'une manière où mën nañ ko joggi, mu màtt nit, wala nit mën na ko gis tiit. Et puis mu indil ko peut-être tiitaange boobu, mën na ko indil yeneen. Donc c'est des risques, mais aussi nañ xam ne nii adduna bi bindoo tey ak jamono bi ni mu mel, loolu nekk warul nekk phénomène boo xam ne dafay bett nit ñi. Donc war na mën a nekk, ndax bassin de rétention yi kese kese rek, boo xoolee li wër bassin de rétention yi, li fa nekk ci ñax ak li fa nekk ci ay surtout typha bi te dafa tufi. Donc loolu bu fekkee ne jaan dugg na foofu, war na fa mën a.
Mais bu njëkk bi ñuy wax moom du ca tifa yaak yooyu, fii nu may wax fii ci biir Ndakaaru la. Ah, ma bañ a indi si ko ci sekkeen yi ah.
D'accord.
Xëy na rek rappeler, parce que c'est très important. Saupoudrage bi kañ la ba kañ, ba comme ça ñoom soxna Naata Mbay yi mën a jël matukaay yi seen kër yi, muur ñam yi. Kañ lay tàmbali? Balaa ñuy def yëfu sekkeen fekk suy nañ ko ci.
Effectivement, donc li ñu mën a rappeler foofu daal mooy lancement bi nga xam ne moom la ñuy def pour démarrer lépp li nga xam ne moom mooy la lutte antivectorielle par désinsectisation, mu nekk saupoudrage ou bien.
Suba ngeen di Et ba semaine prochaine.
Suba incha Allah lay tàmbali. Ba semaine prochaine, waaw, toute la daaw li des ci semaine bi yëpp, incha Allah ba semaine prochaine. Donc na nit ñi séntu, à chaque fois mën nañ taseeg oto boo xam ne day yor poudre. Mais liy ëpp ci liggéey bi aussi, ñu ngi ci bëgg a utiliser drone.
C'est très bien, xam naa.
Comme ça dinañu mën a permettre à ce que population bi mën nañ bañ a gis sax li nga xam ne ñu ngi koy def.
ñi sant Dinañu muur ñam yi, ndox yi tamit ñu utal ko kubéer yu baax. Ay xam naa it waa kër Alaaji Assane Gueye dinañ ko def, taxaw si bu baax.
Taxaw ci bu baax a baax.
Ni ki soxna Naata Mbay mi teew moom it dégg na la bu baax. Bu demee ak santam bi moom, xam naa ñam yi lay njëkk a toppatoo, muur bu baax ba service d'hygiène. Information bi mooy à partir de demain dañuy suy poudre ndax gannaaw nawet si pour mën a xeex ak jàngoro yi nga xam ni yu mel ni xeetu yooyeeg ñoomin seen ñoom ñoo koy indi. Jërëjëf.
Jërëjëf Diaw, jërëjëf, merci beaucoup, merci beaucoup.
Ñu leen di gërëm di leen sant yéen tamit. Léegi léegi soxna Naata Mbay ngeen di àndal ci xibaaru marax yi. Gannaaw si su noppee ñu mottali xibaar yi ci nasaraan, gannaaw si mottali it soir d'info ci nasaraan. Jërë ngeen jëf.